Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News. Mbokki internet yu AGT News, dal leen ak jàmm. Abonné leen suñu chaîne, saa su ne ngeen di am ay xibaar ki jàngat yu wér te wóor. Ay xibaar yu gàtt yu ñu leen fas yéene dégtal ñeel situation bi nga xam ni Sénégal ci la daal di nekk. Ñëpp xam nañ ne procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci lañ daal di jëm. Tax na nag ñu bëree bëri ñi ngi gën di ci daal di addu. Am na benn organisation bu ñu woowee Organisation néo-panafricaniste de souveraineté, ONS. Boobu lépp kuréel nag am na lu toll ci 36 entité yoo xam ne ñoo ci daal di nekk. Jugee ko nag ci 17 dëkk yoo xam ni kenn bokk ci ak sa morooma. Ñoom ñooñu nag di xeex ngir daal di téye lépp loo xam ni dafa ñeel wàllum Afrique moom boppam, waaye itam am ay ndaw yoo xam ni dañ koy xeexal ngir Afrique tolluwaat fa mu tolloon démb. Ñooñee ñoo indi seen ab jàppale ci kii di Ousmane Sonko ci procès bi di dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang bésub tey bile, waaye itam di ko kalaame fépp foo xam ni seen baat mën na faa yegg ngir communauté internationale bi xam lii xew fii Sénégal. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy des ba tey ci mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ki nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany, moom itam dal dina ci yëkkati ay kàddoom. Nee na nag magistrat wu Sénégal yi ñoom ñoo war a jël seen ay responsabilité, ñoo war a def li nga xam ne moo leen di may honneur fii ci réew mi ak seen dignité, waaye itam nañu am indépendance, ndax waruñoo bàyyi mbir mu ni mel ñu leen ciy daal di dugal dugal goo xam ni ëllëg Sénégal day am ay jafe-jafe, te bu boobaa ñoom ñooy nekk les responsables, ndax waroon nañoo jël seen ay devant depuis le début de la situation. Ñëpp gis nañ jokkalante bi am ci diggante Bougane Gueye Dany ak kii di Ousmane Sonko ci ndaje bi nga xam ni waa F24 daal di woon nañ koy amal ngir xeex le président Macky Sall. Beneen xibaar boo xam ne itam dañ ciy daal di ñëw mu ngi ñeel Juan Branco, nekk avocat bu Ousmane Sonko, ñu tere ko mu dugg ci Sénégal ndax ba mu ñëwee woon dañ ko refoulé waat, delloo ko ca France. Moom nag def na benn live wax ci Sénégal, wax ci Ousmane Sonko, président Macky Sall ni mu yoree réew mi, dénoncé lépp li fi daal di xew di injustice, waaye itam di dooleel Ousmane Sonko, di xamal itam communauté internationale bi, mooy ñi nekk fépp ci àdduna bi tey seetaan Sénégal, que ni fii ci réewum Sénégal dafa am injustice bu fi daal di am, ñu koy subirloo Ousmane Sonko, te lenn rek lañ ci jublu mooy daal di koy éliminer ci élection présidentielle yu atum 2024. Loolee mooy kàddu yi nga xam ni moom Juan Branco daal dina koy yëkkati en général. Beneen mbir moo xam ne itam xibaar la ñu daal di ciy dikk moo di waa APR yi nga xam ne ñoom itam dugg nañ ci mbir mi, ndax comme ni nga xam ne waa opposition bi la ñuy waxee ne dañoo instrumentaliser justice bi, ñi di waa kër Macky Sall ñoom ñooy def le tout ba kii di Ousmane Sonko ñu éliminer ko, ñoom itam noonu lañ nekkee naan dinañ protéger dëkk bi Sénégal, duñ nangu kenn ku koy daal di yëngal. Ousmane Sonko ak ñi mu àndal duñ leen bàyyi benn yoon ñu fiy def naka sudul noonu goo xam ni mën naa taal suñu am réew di Sénégal. Ba tax na ñoom ñi ngi saluer bu baax a baax action yi nga xam ni état du Sénégal teg na ko ngir gën a daal di sécuriser dëkk bi. Ci loolu itam sax la ñuy desandi, ndax ki nga xam ni moo di Amadou Ba, nekk premier ministre, moom itam mi ngi gën a dëggal boppam ci li nga xam ne mooy ñeel wàllum sàmm kaaraange biir réew mi, lenn loo xam ne dafay daal di yàqal institution yi fi daal di nekk duñ ko may place mu fi am doole ci réew mi, dañ koy teel a xeex, teel ko combattre. Ba tey ci mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ki nga xam ni moom moo di Mame Makhtar Gueye bu ONG Jamra, moom itam daal dina ci addu. Nee na de moom bu fekkonte ne moom moo di Mame Mbaye Niang du dugg mukk ci lu jëm ci wàllum appel, ndax li nga xam ni jox nañ ko ko waroon na cee mën a yem, ndax justice setal na ko ba ne ko yow jël nañ 200 millions tekk ci saab loxo, mu war a nekk ndàmpaay boo xam ni Ousmane Sonko dala koy daal di jox. Kon amul woon leen lu mu doon def dul daal di jàmmal sénégalais yi ci ñàkk def appel. Waaye nag nee na peut-être qu'il a ses raisons. Ba tax na moom Mame Makhtar Gueye mu ne mi ngi ciy waxtaan ak ay kilifa yoo xam ni lenn mooy seen ab jubluwaay, mooy fexe ba Sénégal gile am jàmm ak salaam, ba daray xuloo daray xeex bañ fee daal di am, ndax bés bu amee rek ay jafe-jafe lay jur ci réew mi. Ba tax na ci yooyu la jafe-jafe sax moo tax waa Dakar Dem Dikk ñoom itam daal di dakkal seen ab liggéey ci bésub tey jilee. Nee nañ duñu dem duñu dikk comme ni nga xam ni seen tur noonu lay wuyoo. Li ko waral mooy ay jafe-jafe la ñuy bañ a am bu dee bi le procès daa jur ay jafe-jafe ci réew mi, ndax gis nañ saa su ne bu ay yëngu-yëngu amee ci Sénégal seeni ay bus dañ koy tocc di ko taal, te loolee daf leen di jural ay jafe-jafe ba tax ñu jël bi lépp ndogal. Fan la nag procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang di mujjee? Ci kanam tuuti ñëpp dinañ ci am lu leer. Équipe AGT News dinañ leen ko toppal ngir saa su ne ngeen ciy am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor. Kon gars yi, abonné leen suñu chaîne ngir dara bañ leen cee raw. AGT News.